BG TV dama taxaw sama papa muy bàyyi si Wally, di bàyyi si Madiaye, di waaye bàyyi si Bambali, sunu papa Ousmane, borom droit de l'homme. Papa, ziar naa la.
Donc maa ngi lay delloo ziar, di kontaan bi ma la gisee, ndax sa yaay day sama xarit, di sama jigéen, ñu yàgg lool, macha Allah. Yow suñu kanam nga màggee, tey bu ma demee ba nga may dëkk micro, alhamdulilah.
Mais papa, na ma nen la de.
Mais maa leen raw bu baax.
Papa, si lan la nekk?
Papa mi ngi ci ru xam nag di def ndànk rek. Xam nga boo demee ba wax dëgg Yàlla, Yàlla jox na la sa place, nga am foo toogee. Ah, amoon nag looy daw bay daanu nag moom kay da nga koy def ci rek au ralenti, waaw.
Tarba, macha Allah, papa, macha Allah, tey da nga ñëw ñaan si sa doom Tarba.
Waaw, Tarba dafa nekk xale bu baax, xale bu yaru, xale boo xam ne si dafay laajte conseil, di déglu conseil, jox ñëpp cër. Te xam nga nit moom bu la joxee cër rek, yow it forcément foog nga delloo ko ko. Donc loolu moo tax ñu ñëw jàppale ko, soutenir ko.
Macha Allah, papa, mënuma tëj te doo may droit de l'homme bi, ndax dañu jëm si journée de la femme. Papa, may ma droit de l'homme bi.
Droit de l'homme dina la ko may, mais dama la koy may yow spécialement, parce que loo bëgg ci man yow da nga ko war a am.
Dëgg la.
Ndax sa yaay Sofia.
Waaw.
Seet si ma.
Non, mbokk internet yi, damay seet si sam papa, loolu day am. Par la force la lii, ndax daf ma yar, li mu wax dëgg la. Mu nekkoon depuis moom ak sama tante.
Dëgg la.
Mu xàmmee ma, fu ma gis conseiller ma, épaulé ma. Kon nag xaar lañ rek suñu ITV ak sama papa, te xam ne dañ koy seet si.
PG ak Ousmane.
Waaw, mais xool leen li mu sañse, caméraman, jëlal sa papa, yëfi géwél nga def de.
Gis nga de, ña fi géwél la, ñetti pièces la woon. Maa teggi benn bi def ñaar.
Gis na Mandiaye génn si veste.
Te loolu la, Mandiaye da cee toll, Mandiaye xale bu ndaw la.